La ma góor gi wax, sëñ Babacar, ni ma man dama defe ne woon dangay baax comme sa maam Cheikh Anta. Wallaay, nii la ma ko waxee ci gémmiñam. Dama defe ne woon dangay baax comme sa maam Cheikh Anta. Keroog bu mu jëlee sa bàjjan ca Ndar, mu ni ma def ma woo ba ma ñëw, mu ni ma waaw, wutal ko téléphone, wutal ko téléphone. Ma ni ko waa papa, téléphone bi pour lan la? Mu ne bu ma xëyee laaj ko ndax ndékki na walla ndékkiwul. Sëriñ Abdou Lahad nee na ma sa maam Cheikh Anta ku baax la, wallaay, moo ma ko wax ci làmmiñam. Ñoo moo tax bi ko tubaab yi bëggee sonal, sëñ Babacar dafa jóg, dafa jóg rekk takku ne na ñépp jóg nag parce que jot na. Wallaay, seetal loolu, seetal loolu, ni ma màggeek lettre yim ci bind yépp danaa ko dajale jox la. Waaw, ku dëgëroon fit la sëriñ Abdou Lahad, Yàlla xam na ko.